Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Soxna Seynabou Gueye alias Bijou, borom xam-xam bu yaatu bi, borom gis-gis bu leer bi, nekk Pikine Texaco. Numéro téléphone am di 78 122 07 97, 78 122 07 97. Moo leen di may seen émission préférée.
Jur jàng wi doxoon ci diggante Mbaaco Njaay ak ki nga xam ne moom moo di Daabaay. Arma Njaay di borom kër ci Daabaay daal dina ciy àddu. Moom it di Arma Njaay, ci ngéntal doomi Maam Booy Jaaw ji ci la àddoo ci li ni mel. Nee na nag bis ba nga xamee ne ci la ñu convoqué ci section de recherche, bis boobule ma nga cay njaay cekk yenn ci journaliste yi nga xam ne taxawoon nañu fa, bëggoon am information bu ñu nettali. Nee na bis boobu damaa gis ay journaliste yoo xam ne dañoo ñëw taxaw fa di jël ay image. Bi commandant bi génne xool leen ñu jël ay image, def leen a jël fat leen ci giri bi. Man lañ doon bëgg a nettali, waaye man ci boppam maa leen fa bàyyi ci biir giri bi ba noppi itam yóbbaale loo xam ne mën naa leen cee nettalil. Ba muy àddu ci coow li nga xam ne doxoon na diggante Mbaaco Njaay ak ki nga xam ne moom moo di Daabaay, moom mi di Arma Njaay, la mu ca àdd moom moo di bal ngaa xam sa jëkkër dëgg, bal ngaa xam góor dëgg, jafe-jafe am, problème am, jur jàng am, nga nekk ci ay jalt-jalt, mu ñëw taxaw la ca na mu ware. Man nag Baay Faal laa, su may taxaw ci ay jafe-jafe nit ki, dama ciy taxaw jëf ci jëfi Baay Faal, damay fexe nu yëf yi mën a seet déggoo yi, lu ñuy fi mën a jeexe, waaye duma ca nekk di yokk xar mi kawar. Man Arma Njaay nag nu ne laa doxalee. Sama soxna si di Daabaay nag, na ñëpp xam ne weesu na soxna ci man, dafa dem ba bokk ak man deret. Am na ci loo xam ne boo ko demee ba séq ko ak sa soxna nag, dafay dem ba nekk nit koo xam ne dafay mel ni da ngeen a bokk deret joo xam ne dafay daw ci seen yaram. Man nag Arma Ndiaye dafa dem ba Daabaay nekk nit koo xam ne nekkatul soxna rek ci man, waaye weesu na boobu lépp dayo, beneenub dayo lañuy laa koy xoole. Man mi ne dama koy xoole beneen bët boo xam ne weesu na bëti soxna. Ba tax na nag lépp lu mu nekk nag ci ay jafe-jafe, dama ko ci daal di taxaw. Fépp fu mu dugg dinaa fa dugg, fu mu taxaw itam ma daal di fay taxaw. Ma taxaw ci victoire bi nga xam ne moom la gaynde Sénégal yi am démb ci seen digg ak ñi nga xam ñoo di waa Cap Vert. Ñoom mi di gaynde Sénégal yi, gannaaw bit bi nga xam ne moom la Sadio Mané dugal ba noppi génn jox Bamba Dieng, Bamba Dieng moomu jox palaasam, moo dugalaat deuxième but ba. Deuxième but boobu le moo may Sénégal ñu daal di qualifié ci quart de finale ya. Ñi ne woon Sénégal du dem quart de finale, muy sëriñ ñi nga xam ne ay kàccaki ndar dong moo leen neex ci Sénégal, ñooñee mujj nañu ne nuus noppi ci toog ci seeni ruq. Moom mi di Queen bi mi génne aw kile ba mu woy ci daal ne maa ngi yeewi gaynde yi. Moom Queen bi yéena gaynde yi ci jamono bi nga xamee ne gagné nañu ba daal di jàll ci quart de finale ya ci foofu li nga xam ne moo di ci Coupe d'Afrique gi am ca Cameroun. Moom mi di Queen bi ci la daal di posté ci ay réseaux sociaux, génne benn post boo xam ne daf ko daal di bind, xam le ni man maa aay ci gaynde yi, man maa yeeli nelaw ci ñoom. Ba noppi itam daan ne man duma nitu fii, na ngeen ma jox cër te respecté ma. Ñi ko respecté dëggantaan moo di Abba No Stress ak ña ma doon seetaan match ba. Ginnaaw bu match bi jeexee, gis nañu leen ñuy jubilé ci seen plateau ba. Abba No Stress ak ña mu àndal na ngay jubilé di yuuxu ba mu yàgg ñu naan Queen Biz, di remercier Queen Biz ak di ko jaajëfal, di ko barawoo ak itam di ko xamal ne ko nag li nga def baax na, ne ko nag jàppal te taw a bàyyi. Moom mi di Queen Biz ña ngi koy barawoo ko di ko jaajëfal. Ki barawoo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara, moom moo di Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka barawoo na ñett ñi ni mel. Moom mi di Mame Gor Diazaka moo fi daan taxaw di yàq musiba ak mbelengaan kii di Ousmane Sonko, di ko yàq Barthélémy Dias ba ci Ahmed Aïdara, waaye nangul na leen li nga xam ne moo di seeni victoire, nangul na leen seeni liggéey. Nee na nag am na ci loo xam ne bu ko nit ki day wax, bu leen jàpp ne dama am jafe-jafe ak kenn ci Sénégalais, aw ma jafe-jafe ak kenn, dañ dul déggoo ci yenn yi, waaye nag terewul nag ay nit lañ yoo xam ne ay liggéeykat lañ, ñu gëm seen bopp lañu, te lii ñu am tey dañ koo mérité, dañ koo liggéey. Ma leen ciy ñaanal suñu borom defal leen ci tawfeex ba lépp lu ñu yéenee liggéey ci réew mi ñu daal di koy def, ñaa di koy def ca na mu ware. Man Mame Gor Diazaka loolee laay addu ci seen mbir, ñaanal leen ci ba noppi itam di ñaan sama borom mu def li gën ci suñum réew. Ki nga xam ne moom moo di Virginie am na ak mer gu muy wane ci page yi nga xam ne fi la nekk ci réseau social am. Moom mi di Virginie dafa daal di posté ci ay réseau social am di addu ci ñi nga xam ne ay détracteur am lañ, ñi koy njaay cekk di ko wax lu ñaaw, ñi koy njaay cekk di wax ci yaayam lu ñaaw. Moom mi di Virginie artu na leen ba noppi itam daal di leen avertir, xamal leen ni leen benn nit boo xam ne déggati naa ko mu wax ci sama yaay loo xam ne naka su dul noonu la, na ko leer nañ ñi ne baalu ma ko ko te duma ko ko baal ba ba muy faatu. Duudu bu série Adja, ginnaaw ba ñu ko zappé ci yenn série yi, moom mi di Duudu génn na daal di ci àddu. Duudu la mu ci wax moom moo di ne série yi nga xam ne moom la ñu ma zappé, loolu du sama problème, man acteur laa te maa ngi fi toog, daw ma fenn, bougé wu ma. Li ma gëm mooy damay jouer, te mën naa jouer fii ba 60 ans, mën naa jouer itam fii ba 70 ans, loolee man mu ngi ci man. Man Duudu nag damay jouer ngir ci cinéma Sénégal, waaye liggéeyu ma ngir sama bopp. Ñun ñëpp loolu la ñuy xeexal, muy Marodi, muy Evenprod, foofu koo ci fekk ci ñoom la ñuy xeex moom moo di ne ñu fexe ba cinéma Sénégal ñu daal di koy génne jaay ko feneen, ñëpp mën koo seetaan, ñëpp mën koo consommer. Loolu mooy seen objectif, waaye leneen lu dul loolu nekkul suñu objectif. Moom di Duudu loolee la addu ci li nga xam ne moom moo di série.
Yi ñu jàpp ne dañ ko cee zappé, moom nag yàkkamtiwul te itam nag mu ngi toog di xool ci lépp loo xam ne gars yi gis nañ ko ci moom, war ko cee wax rek, ñu daal di ciy wax ak moom, mu ñëw def ko ca na mu waree. Titi, tontu gi mu tontu Ndeye Gueye, ñu bari ñu ngi ko ciy njaay cekke, naan ko: Titi, li nga wax dafa ëpp, mbaadu dangaa jàppaloon Ndeye Gueye dara, mbaadu yëfi dara da cee nekkoon loo xam ne dafa tax Ndeye Gueye la mu wax dara nekku ci, nga tëb ca wax ca loo xam ne danga cee waxaale say soxla, dàqum ginaar wax sa soxla la ko gars yi jàppe. Moom mi di Titi, ñëpp jàpp nañu ne la ko journaliste ba laaj ak la mu tontu c'est diamétralement opposé, dafa mel ni Yàlla ak yàlli, dafa mel ni nga naan xujju ak seen. Moom Titi noonee la jàppe ay, noonee la ñu jàppe ay waxam. Titi mi nga xam ne dafa tontu Ndeye Gueye, tontu ga mu ko tontu su yéegoon du ci yëkkati aw baat di ko ko jagleel. Ñu bari ñu ngi dal ci kawam, xamal ko ne ko tey nag dangaa jaar ci gauche, Ndeye Gueye jaar ci droite. Moom mi di Ndeye Gueye mu ngi ci yoonam, waaye yow mi nga xam ne yaa ko tontu, tontu bi nga ko tontu jaarul ci yoon. Ma jaar ci yoonu ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi tey jële di mercredi ñoom ak 26 janvier atum 2022. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1885 tests, ci ñooñu la ñu am ca 160 ñu amee yes mbas mi di Covid 19. 7 cas contact la ñu ci amee, moo ñu amee mbas mi jaxasoog ñi amee mbas mi ba far fa jaare am mbas mi. 153 cas communautaire la ñu ci am, mooy ñi amee mbas mi te xamuñu fan la ñu ko jëlee. 352 patients faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene doxiwaat seen yitte, delluwaat ci seen i biir kër. 17 cas grave la ñu amee ci lalu réanimation yi, 4 mbakkan ñu faatu la ñu nemmeeku fii ci Sénégal te mbas mi waral ko. Démb ci mardi bi ñoom ak 25 janvier atum 2022 bi fi mbas mi tabbee ak léegi nag, 84 613 cas lañ fi déclaré. Ci ñooñu faj nañu ca 78 752 cas, 1937 ñàkk ca seeni bakkan, 3923 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbaas maa ngi ci suñum réew, nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Allahu hasbi li diini hasbi Allahu.
Aksil ak jàmm fii ci Pikine Texaco, fi jàkkaarloo immeuble Mor Yombale, fekk si fi soxna Seynabou Gueye alias Bijou, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, voyante bu mag bi nga xam ne dafay seet ci xeetu seet yu bare bare, lu toll ci 25 seet. Benn seet boo ci bëgg mu daal di la ciy seetal, te bu mu la seetal ba bàyyi nga jàpp ne boobu la. Nee naa la ak soxna Seynabou Gueye Bijou mile, la voyance ça sera autrement. Mani la yow mi nga xam ne dangaa amee jafe-jafe ci wàllu cat, rab, def def nekk ci yow, ñu def ci yow liggéey, dangaa bëgg ay këyit, dangaa bëgg sëyi, dangaa bëgg ubbiku, sa wërsëg yaatu, da nga bëgg a tàqalikook lépp lu lay tëj ak lu lay yàqal, ñëwal nga jokkook moom, mu daal di lay sang ci tuuram ya mu amee, lépp denc sa yaram bi le. Jokkool ak moom gaaw ci 78 122 07 97, 78 122 07 97. Xam-xam day yaatu lool te baax, xam-xam itam dafay leer, te soxna Seynabou Gueye ca Pikine Texaco, ku ko fekk ji xam ne moom rek la, moom kott la, moom dong la. Moo tax ma ni la, la voyance autrement avec soxna Seynabou Gueye.
Dun munibun hasbi Allahu.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.